Daal sama xel. Wax dëgg fa Yàlla, affaire bi daf may jëlee kaw. Parce que dama doon liggéey benn waay. Léegi waay bi yàgg naa ci moom daal depuis bi may jàng. Di def CM2 laa nekk ci moom. Chaque vacance may ñëw ci moom ba bàyyi jàng. Bi ma bàyyi jàng nag, ma ñëw continuer ci moom. Mën naa ne daal am naa 12 ans ci moom. Léegi waa ji nag xamante naa ak jabaram bu baax. Parce que avant may takk jabaram boobu, fekk na ma kër ga ma koy liggéeyal. Ñu dem ba def ma maanaam ku bokk ci famille bi daal. Léegi nag bu ñu defee noonu, ñu nekk ci jàmm daal. Jabaram, man ak moom dañuy ànd dem fu ne, dem marché, defandoo lépp. Ba jabaram, doomam yi, moom bu nekkee Dakar fii, maanaam ba nekk en état, day ñibbi Casamance. Léegi moom daf may bàyyi doomam.
Dindi sama voix bi, s'il te plaît, ma chérie.
Waaw. Léegi nag man ma des ak doom yi, man maay des ak doom yi, def leen comme doom yi ma jur daal. Waaye waa ji, ñu dem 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 dem, li ma lay wax nii, Yàlla mi ma tiim xam na ne daf ma jëlee kaw. May toog ay fan di ko xalaat ci sama xel, parce que mosuma koo yaakaar sama àdduna. Moom sëriñ bu mag la fii. Day dem fu nekk ci dëkk yi. Sëriñ bu mag la. Nord Foire fii la dëkk. Gis nga, moom daf ma le 21 bi passé, le 21 novembre la ma fekk sama néeg ci suba teel bi. Boobu fekk na benn jànq bi defar na xale yi ba yóbbu leen école. Mu fekk ma ci néeg bi, jàpp sama loxo bi ba mu dëgër. Ma ne ko: "Waa, li ngay def nii pour lan la?" Ma ne ko: "Man li nga may def nii nekkul loo xamante ne dafa war a nekk sama diggante man ak yow, parce que man sa rakk laa, yow sama mag nga." Te loolu yàgg na.
Jàpp sa loxo kese.
Jàpp sama loxo bi da
Ma chérie, dindi sama voix bi. Nee naa la nga dindi sama voix bi, mënoo déglu ñaari live.
Daa ñëw jàpp sama loxo bi ba mu dëgër. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Jàpp sama loxo bi naan ma: "Waaw, sama xel daa yàgg nekk ci yow."
Collé, yow tamit, kaa bi lii yëpp mën naa xew nga zirig néeg bi noonu tamit, pourquoi?
Waaw, man parce que affaire bi daf maa jëlee.
Ah déet, jëlee ñun tamit nañu jëlee kaw. Collé, mettre ñu dans la confidence. Yow tamit, maa ngi nii dugg ak yow ba ci waa ji ba muy dugg ci néeg bi, maa ngi koy topp nii di duggaale. Maa ngi dugg taxaw di la xool yaag waa ji, nga bëgg fee yemale kaa bi pour la man ma daa jàpp sama loxo xëy.
Non, man parce que loolu ci suba teel bi la, ay 7 heures yooyu la. 7 heures, parce que xam nga 7 heures xale yi bu ñu jógee rek, man maay jóg 6 heures préparé xale yi, jàng beneen jàng bi yóbbu leen école. Yaa ngi dégg? Léegi man damay préféré du ma nangu jànq yi di defar man ma.
Collé, foofu ñu ngi woon ca néeg ba, yaag waa ji dafa jàpp sa loxo, foofu lañ nekkoon, waaw.
Waaw, dafa jàpp sama loxo bi ba mu dëgër. Xam nga man dama jàng armation.
Ah.
Léegi bu mu jàpp, dama jàng armation.
Heureusement ba armation nga jàng, ñëwal waa.
Léegi bu mu jàppee sama loxo, ma ne ko bàyyi sama loxo.
Jàngul armation. Armation la jàng, waa.
Waaw, léegi ma ne ko bàyyi sama loxo, parce que li nga may def nii fu mu toll nii, jàpp nga sama loxo bi ba mu dëgër. Mu ne sama xel dafa nekk, sama xel daa nekk ci yow ak man boobu ba léegi dama la ko bëggoon a wax, mënuma la kaa wax ak loolu. Ma ne ko boo bëggee ma ñaawoo du am sa famille ak sama famille xamante nañ te xamante xes naa am te diggante séeréer ak pël, ma ne ko ñaawoo xeju fi.
Dëgg la.
Ma ne ko diggante séeréer ak pël ak jooraa, koo ci def lu bon moroom ba yow di nga ko gis.
Dëgg la.
Ma ne ko man ngor ak teraanga laa séq ak yow ba séq ko ak ay say jabar.
Dëgg la.
Ay jabaram lu ñu bëgg suba ba ngoon, man maay dem marché, dem jëndi ko, dugal ko ci horaire wala buy dem foofu mu yóbbul leen ko. Ma def leen comme sama bopp daal. Waaye xam naa lu ma testé fekk ma ci néeg bi bëgg, xam naa ay affaire yu caaxaan, mayuma ko lool, parce que bi ma ko ñëwee dama koo xëcc ba mu ñëw, ma taf ko ci miir bi. Ma ne ko rus naa la lool nag, waaye bu nekkoon keneen. Yàlla xam na ne ma ne
ko danga ko poñe taf ko wala danga ko bu max taf ko?
Dama koo poñe ba mu ñëw, ma dama koo xëcc poñe ko ba mu ñëw, ma taf ko ci miir bi. Ma ne ko c'est la première fois et la dernière fois. Ma ne ko li nga ma def nii nekk na loo xamante ne daf ma métti ba ci sama àdduna yow, parce que yow.
Collé, xaaral, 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 xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, s'il te plaît.